Dafay ñibbi, damatul procès, damatul xaw ma tribunal, ndaxte kaaraange amul. Ñu bañ ne ko par la force da ngay dem xaw ma tribunal. Dañoo jël président Ousmane Sonko bu ko dugal ci oto bib bi. Man maa ko dem jëli foofu, ñoddi ko, dugal ko ci benn oto 4x4. Ñu ñëw fekk ñu foofu ne day génn, mën na leen du génn. Donc ma ceinturé ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko, ñu xëcc ko ba sonn, mënuñu ko génnee. Boobu la ñu jël pompe à gaz, tiimal ma ko samay bët, pompé ko. Et donc boobu douleur wu maanaam métit bi samay gët, métit bi sama kanam bi yëpp ak sama bopp bi yëpp, maa ngi mel nii ñoo xam ne dañoo jël lamset di dagg samay bët, di dagg samay en fait deru bopp bi yëpp. Donc amu moon beneen pexe ci métit googu yëpp lu dul ceinturé bi ma ceinturé Ousmane Sonko, ma bàyyi ko. Donc ci lañ ko jëlee. Donc boobu ak léegi nag ñu ne donte def nañ loolu, donte xotti nañ samay yére, gis ngeen lii yëpp ci bi may jàpp président Ousmane Sonko la, dañuy dem tribunal. Dañuy dem tribunal ndaxte pour ñëw fekkee justice su Sénégal li muy def.